Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Am na tam ay film ak i série yoo xam dañ koy jàllale ci jumtukaayu tasukaayu xabaar yi te muy tasaare criminalité ci biir askan wi. Léeg-léeg gis film yoo xam lañ lay jàngal, nu ñu lay jàngale nooy sàcc, nooy braqué, nooy cambriolé, ñu la koy wan ci film nga di ko gis, xale bu tuuti wala boo ko xam ne xelam ñoragut mu di ko seetaan. Léeg-léeg ñu wan la ci film góor ak jigéen ñuy jaxasoo ci façon bu doy waar, xale koo xam ñoragut di ko gis. Léeg-léeg ñu wan la ci film wala ci série kuy jëfandikoo dorog, maanaam wane ne kooku moom jàmbaar la, jëfandikoo ay baat yi ñu xam, maanaam ngir kañ ko. Léeg-léeg sax ñu jël loo xam ne nii aw ñaawteef la di ko publicité, di la ko wane ka koy def mu nekk koo xam ne nii jàmbaar ju mag a mag lañ koy jàppe. Loolu lépp nag bépp média bu koy jàllale, rawatina nag ndaw ñi, xale yi di ko seetaan, te xëy na ñoom seen xel ñoragut, xëy na tam seen wàllu aada ak cosaan des na tuuti, loola mën na leen a dugal ci ñoom ñu soppaliku nekk ay criminel. Ndax dañuy gis ne jàmbaar ji kañ ndax ne mooy acteur principal bi ci film bi wala yu mel noonu, nam doon doxee, xale yi dañ koy roy ci moom lu baree bari. Jamono yi passé rek am na ñaari xale yoo xam ne nii classe CM2 lañ nekk, ñu ne kenn ki daa joteeg moroom ja ba mu jëlee ca tollub diggante, ci ñaari xale yoo xam seen 12 at daanaka ci la ñuy toll. Ñu ne ñi ngi ko gisee ci lañ doon seetaan ci film yi, diggante góor ak jigéen goo xam dañ doon seq, ñu koy jéem a essayé ba fan loolu fekk leen ci. Bis bu set nga dégg fii xale C1 C2 yoo xam ne nii kenn ka dañ naan daa joteeg moroom ja ak ci kaw. Loolu lépp ñu ngi koy gisee ci li ñuy tasaare ci biir film yi, xale yi di ko seetaan, rawatina nag ñu koy def léegi ci portable yi, te portable yi tasaaroo, xale yi di ko jëfandikoo. Kon loolu ci sabab yi la bokk. Sabab bi ci topp mooy boo xam dafay dellu ci wàllu système éducatif. Ni ñuy nasem njàngale cim réew léeg-léegi dana jur criminalité cim réew, dana ko yokk bokk wala mu tasaare ko. Bu njëkk dañaan wax naan képp ku ubbi école tëj nga kaso, dañu boo ubbi école tëj nga ab kaso. Keneen misaal ko ne nit bu xamee day baax, kon nit bu bonee rek daa xamul. Nga xam ñoom dañoo dem ba lënkale ne nit daal bu xamee il faut que day baax, kon nit bu jàddee yoon rek mooy daa xamul. Loola xëy na mën naa nekk dëgg ci yenn saa yi, waaye nag du valable ci barab yëpp. Fi mu nekk nii crime li ñuy tuddee crime intelligence, crime yi nga xam ne nii moom ak xereñteef dëgg dëgg lay laaj, ña koy def dëgg dëgg ay borom yi xam-xam la ñuy doon, ay cadre la ñuy doon, ñu jàng ba xam-xàmmee la ñuy doon, sori lool ci njàng mi. Rawatina li ñuy tuddee cybercriminalité, mooy jaraam électronique yooyu nga xam ne mën nañoo toog fii sori la lool wëq sa kalpe, wala ñu toog fu la sori lool wëq sa compte banque, wala sax ñu toog fu la sori lool ba noppi rey la. Yaakaar naa bu ngeen dee topp xabaar yi, gis ngeen fan yi passé menn réew moo xam ne nii doo doon xeex ak meneen réew, nam faagaagale ñooña mooy jumtukaay yi ñu jëfandikoo di ci jokkoo, daan ci jokkoo, ndekete am na nu ñuy système bu ñuy jaaree ba mën ko exploser, mu exploser ko ñu faatu, te fañ koy defee sore naag ñoom lool. Nga xam ne kon loolu lu xerañteef ñoo ko mën. Kon boroom xam-xam yi dëgg dëgg léegi ñooy criminels yi, xam-xam yu mag ñoom ñooy doon criminels yu mag yi dëgg dëgg ñoo koy def. Tey càcc gu scientifique la gaa yi sàcc sàcc ba noppi pour nga xam ko mu jafe lool, mu jafe lool. Tey loolu yaakaar naa ne bari na luñ ci xam loo xam ne ñu ngi koy dégg. Moo tax jàng mi buñ ci waxul dana tasaare criminalité cim réew, taux de criminalité mën na koo yokk. Moo tax njàng école ba mën a tëj kaso mooy école buy boole jàngale ak yar. École bi nag léegi dafay jàngale waaye yaratul, ndax yar ay valeur la, ay cëslaay la yoo xam dañ koy def ci nit ki mu koy màggaale. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon bu yàgg ne fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibat ilal ada wa taxam. Nee na xam-xam bu ànd ak yar coonoog loraange lay jural borom. Kon système bi nañ ci xoolaat baax a baax, xëy na dañ ci ñëwaat ci yi ñuy xalaat. Kon ay sabab yu bari la yoo xam ne ni mën naa tasaare taux de criminalité ci am réew. Bu ñëwee nag jeexit yi nga xam ne nii def njombe mën na koo bàyyi ci askan wi, moom it mën naa bari lool. Crime dafay jeexit ci ki koy def, nit ki ci boppam, waaye itam dafay jeexital ci askan wi. Fi mu ne boo xoolee jeexit ji ñaawteef njombe di bàyyi ci ki koy def, mooy ne da koy xañ dund gu dal. Ñaari criminel dëgg-dëgg Du am dund gu dal, du am tam, dafay koo xam dafay nekk, dafay koo xam dafay am perturbé wu ci wàllu psychologiquement, dafay nekk ku perturbé, koo xam ne ni du am dalu biir. Ñi ëpp ci criminels yi, personnalité bu kii la ñuy am, personnalité buy baj baj la ñuy am, boo xam ne nii du sax du dal. Ñi ëpp ci ñoom it dañuy drogué wu ba far chronique. Nga gis ne kon bari na jeexit yi mu am ci ñoom, yi muy def ci ñoom. Ñi ëpp ci ñoom it foo leen fekk daanaka duñ dëkk fu am solo, dañuy nekk ay musarradin, maanaam daanaka dañuy tabaabalu rek, duñ am ci kii. Loolu ba ko def ci ñoom. Moo tax ñiy gëstu ci wàllu psychologie dañuy wax ne am na crime yoo xam ne nii, ñaawteef yoo xam ne nii, bu ko nit ki defee mu wóor ko ne sunu borom sax jéggal na ko moom, waaye conscience am moo ko dul jéggal. Loolu mooy waral fi mu nekk nii am na nit lu muy def, boo xoolee xar kanamam rek, bu fekkee am nga tuuti ci fànn gu ci xam-xam boobu, da ngay xool nit rek mu wóor leen ne kii am na lu mu def. Ci kanam gi rek ci nga koy xamee, xool ko rek mu wóor leen ne kii, donte xamoon ne exact, waaye da lay wóor ne kii am na lu mu def. Moo tax ñaari nit bu reyee nit wala mu def yenn ñombe yi, gis xam ko day yomb lool, ndax da nga koy xool rek xam ne kii daal am na loo xam ne ni normal ci biiram, ba fekk ne booba conscience am moo dul tranquille. Te nit bu conscience am tranquille rek day yomb xam ci jëmmam. Moo tax criminel dëgg-dëgg mooy nit koo xam ne nii psychologiquement du tranquille. Ñaareel ba dafay nekk ci ay jafe-jafe. Boo xamul nit nag mën nga koo xool jàpp ne kii daal mi ngi ci kiyam, waaye fekk na moom la muy dund ci biiram moom rek moo koy xam. Moo tax ñu ëpp ci ñoom di jël dorog ba ci chronique, ñenn ñi def yenn yu baree bari. Bu ñëwee ci askan wi tam bari na jeexit yum ciy bàyyi. Ñaawteef mooy day tax askan wi du amuk dal. Ñaawteef mbooloo moom tasaaroo, crime mbooloo moom tasaaroo, mbooloo mooma duñ dund ci ak dal. Ku nekk ci tiitaange ci ngay dëkk. Fi mu nekk ni am na dëkk yoo xam boo fa doon dem tey, yaa ngi jamono ju nekk yaa ngi xalaat ni nit mën naa dal sama kaw, agressé ma, nangu li ma yor wala yu mel, wala mu jàmm paak wala yu mel noonu. Ci tiitaange ci li ñuy dund. Mooy waral sax léeg-léegi dana yóbbu ba yokk ak ñàkk ci askan, ndax nit ñi dootuñ nangoo investir seen xalal, seen xaalis dootuñ ko nangoo génne, ndax da ngay jàpp ne saa yu ko génnee kat ay criminels ñu ngi la topp, mën nañ la agressé, nangu alal ji wala yu mel noonu. Bu ko defee nit ñi denc xaalis, bu ko defee xaalis bi dootu circuler, nit ñi ñàkk gi gën di yokk, wàññi si gi gën di yokk, tuumaraanke di gën di yokk ci biir askan wi.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xew bu mën di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njariñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.